Ba nga xamee ni jabaru gardien bi fi njëkkoon a nekk dem na, ci biir salle bi El Hadj ak jabaram nekkoon di waxtaan. El Hadj ba mu duggee ci bërëb boobu, mu ni ko: "Loo doon def ci biti? Ba ma la déggee nga klaxonné lu mu yàggee. Ana sa oto? Lan moo tax dugaloo ko ci biir?" El Hadj tontu ko ne ko: "Mi ngi ma bàyyi ci biti. Mariama dafee ñëwoon bàyyi ma ak benn message ci Amath. Nee na ma sunu doom Moussa dafa feebar lool, daa bëgg ku ko jàppale. Looloo taxoon mu ñëw fi. Looloo tax ma bëgg a dem hôpital xooli ji ko." Alima fas kanam gi ne ko: "D'accord ma ci loolu. Xanaa gisoo heure bi jot? Yow yegsee goo sax bëgg a génnaat. Lekk goo dara duggagul sa biir bi. Te hôpital yi dañoo bari microbe. Soo demee ñu wàll la, man lan laay def? Lan moo tax mënoo bàyyi ba suba?" El Hadj yëngal bopp bi ne ko: "Sama doom la ñuy wax nii de. Ñaanuma ko Yàlla, wante su ko dara jotee après lan la ñuy wax? Léegi laay dem ndaxte dafa urgent. Te tamit Moussa dafa soxla baayam ci wetam. Li tax ma dugg ci biir kër gi, dama ñëwoon pour yëgal la ko rek, pour nga bañ a inquiété wu, nga xam ni maa ngi ci jàmm." El Hadj wan ko ginnaaw dem yoonam. Alima nekkoon di ko xool xoolu jéppi naan: "Xanaa du man ngay wax ma inquiété wu ci yow? Soo xamoon li lay xaar di nga def attention bu baax ci sa bopp." Ba El Hadj génnee, avant muy dugg ci oto mu dem ci Amath remercier ko bu baax a baax. Ba mu paree mu jaar noonu dem direct ci hôpital bi. Ba nga xamee ne ay 18 heures yooyu jot na, Amath sol saagam préparé pour ñibbi. Mu dugg ci biir tàggu Alima. Soxna si tëj kanam gi gedd. Mu wax ko ne ko: "Lan moo tax nga may tàggu sooy ñibbi? Yow am nga fitu tàggu ma, te ba fi Mariama ñëwee waxuloo ma dara." Amath wàccee bëti ci suuf teg ci tontu ko ci yar ak teggin ne ko: "Madame, soo gisee waxuma la loolu ndaxte sa yoon newu ci. Mariama ba mu ñëwee daf ma jox benn message pour ma jox ko El Hadj, te loolu noonu laa def. Ana problème bi ci loolu? Maa ngi jégalu bu baax su dee li ma def noonu neexu la." Alima fas kanam gi yuuxu ko ne ko: "Garaawul, demal sa yoon." Amath ne ko: "Comme que danga bëgg li xew ma yëgal la ko, il faut que kon ma wax la benn affaire." Alima tontu ko ne ko: "Yow laay déglu, waxal li ngay wax." Amath wax ko ne ko gardien bi fi njëkkoon a nekk génn na àdduna. Soxnaam ñëwoon na fi sànq di ñaan ndimbal, wante dama ko wax ne ko dangeen a liggéey ji. Waxaale na ma ne ma médecin yi nee nañ dañ koo posone. Alima ba mu déggee information boobu kanam gi changé, mu tiitoon lool. Teg si mu nekkoon di wax di patiner. Ba ko Amath waxee loolu ba pare mu tourné bàyyi ko fa dem yoonam. Bañ si tegaatee ay fanweeru simili yooyu, Amath yegg ci këram, sangu ba set, jàkkaarloog ordinateur am di déglu. Mu nekkoon di xool caméra de surveillance yu nekk ci salle bi. Alima toogoon benn place tiitoon lool di xalaat. Ci noonu mu jël téléphone am loxom di lox, mu am kum doon waxal. Ci la waxee ne: "Jo, instant yi am nañ benn problème." Waa ji ñuy wax Jo ne ko: "Lan mooy problème bi? Paa bi wàccee goo ko ba tey?" Alima wax ko ne ko gardien bi ma posone woon génn na àdduna, te médecin yi bañ defee autopsie xam nañ ni dañ ko posone. Amath nga xam ne mi ngi doon gis lépp di leen déglu, ba mu déggee ay kàddu Alima mu waaru woon lool. Wante tamit di wax naan: "Xamoon naa ni yow yaay ki ko rey." Mu amoon mbégte ndax preuve yi mu amoon, wante tamit gënoon a bëgg soobu ci histoire boobu. Alima waa ji mu doon wax ak téléphone ne ko: "Kon dama bëgg nga fàtte affaire poison bi, ndaxte sa jëkkër su deewee ba ñu autopsie ko ñu gis poison boobu, bu boobaa di nga doon premier suspect. Mun nañ ne gardien bi ci kër googu la deewee te poson moo ko rey. Bu boobaa di nga am ay problème yu rëy a rëy. Maa xalaa bu yàgg laa la waxoon nga rey paa bi ñu jël xaalisam. Nga nekk foofu di xalaat, léegi gis nga tardement bim ñu indil." Alima nooy wat bu baax ne ko: "Pare woon naa pour wàccee ko. Defaroon naa karaafu jus bi ba mu pare ba def ci poson bi, nga xam ni jox ko mu naan rek moo desoon. Wante benn gardien bu con bu ñuy wax Amath moo yàq lépp. Muy dox di xulle ba daaneel karaafu jus bi, mu daanu ci suuf toj, li fa nekkoon lépp këpp. Bés boobu pare woon naa pour faat ko." Jo ne ko: "Ndokk ba mu këppee, ndaxte comme ni ma la ko waxee woon rek, gardien beeg paa bi suñ deewee ci même poison boobu, police su ñëwee bu boobaa yow yaay doon premier suspect, te suñu defee seeni recherche mun naa am doo mucc. Affaire yi ni mu demee noonu baax na. Mun naa ni seen gardien bu bees boobu dala sauvé. Léegi may ma tuuti ma xalaataat ci benn plan, ñu wàccee sa jëkkër jooju benn yoon, dund sunu dund te kenn duñu ko yàqal." Alima ne ko: "Gaawal ci plan bi, ndaxte man yow laa bëgg a nekkal. Man paa bii rek laa bañ ci sama àdduna. Su ma koy xool dafa mel ni samay butiit laay gis." Waa ji avant muy coupé mu wax ko ne ko: "Bul wax dara sama reeni xol. Plan bi dina gaaw te dina set wecc, te bii paa dinañ pare ci sa jëkkër jooju." Alima kanam gi triste loolu, mu dolli ko ci ne ko: "Instant yu ma lay wax ni El Hadj dem na hôpital seeti ji doomam ji feebar. Ay temps lijjanti wu leen woon.
Kon lan moo tax mu jékki-jékki di leen seeti ji nii? Instant yi may wax ak yow nii wóolootuma ko. Mun na jékki-jékki soppeeku, divorcé ak man, ñu mujj ñàkk lépp. Moo tax il faut que nga def lu gaaw pour sa plan boobu. Jo ne ko bul wax dara, soo tëddee nelawal, dinaa defar lépp. Ba nga xamee ni coupé na téléphone bi, Amath xulli bët yi, jaaxle woon lool. Moom lim doon dégg noonu mënu ko woon a gëm. Muy doog a xam ne Alima kim doon wax ak temps yooyu noonu yëpp Jo moomu la, te tamit faram la. Si noonu Alima amaat keneen ki mu woowoon. Ba mu décroché téléphone bi, mu ni ko sama reenu xol, namm naa la. Amath xawoon a jaaxle, foog ni Jo la doon waxal. Wante soxna si bii pa mi ngi doon waxtaan ak benn waay bu ñu woowee Ansu. Alima ne ko bu yeboo nga préparer say bagage. Sama pion bu dof bi ma la doon wax tañ koy woowee Jo mi ngi seet benn plan pour faat sama jëkkër. Suñu demee ba nga xam ni loolu am na, ma jiiñ ko ko moom bañ tëj ko kaso. Ñun ñaar ñu dem beneen dëkk noosi ji. Ba pare avant muy couper téléphone bi mu wax ko ne ko man yow rek laa bëgg, yaay sama reenu xol, yaay sama lépp. Amath xulli woon bët yi, gënoon a jaaxle ci ndaw soosu, wante tamit di wax naan waa kii est-ce que nit la? Alima mi soxna su dangereux la, kii place am fenn dong la, muy kaso bi. Te ñaari góor yim doon téléphoné noonu, ñoom ñaar ñëpp ay complice lañ. Su ma paree ci Alima, ñooñu dinaa lijjanti seeni kaa. Ci même waxtu yooyu El Hadj di doog a yegg ci kër Mariama. Soxna si bam ko ubbilee gëmeewu ko woon. Ba mu yegsee ci biir, mu gis doomam tëdd ci lal bi, mu sibiru woon, jeexoon tàkk. Feebar bi sonaloon ko lool. Boobu doomam bi nga xam ne mi ngi tudd Aminata mi ngi woon ci wet gi, toog ci wetu raqam di ko wéttali. El Hadj ba mu ñëwee xool doom ji, ci saa si mu amoon yërmande ci moom. Mu xamoon ni instant yooyu noonu nekkul. Ci la ko jëlee yóbbu ko hôpital yi gën a baax, fayal ko néeg bu mu ne, ay ordonnance am, teg ci jox Mariama xaalis gu bëree bëri bu mu leen mën a yore. Mariama ñëw ba ci moom, sant ko bu baax, ne ko sa gardien bu bees boobu nit ku baax la, moom moo ma jox xaalis ma jënd garab yu njëkk yi. Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax. El Hadj te woon gémmiñ gi waaru woon lool, muy wax naan kan noonu Amath moo def loolu. Moom dafa amoon mbégte ci gardien am bu bees boobu, ba pare mu bëggal ko boppam te Yàlla rek a tax. Amath taxoon na ba mu delloo si waat xelam ci njabootam, wante tamit jàmm ji mu amoon ci xolam ay temps dellu si waat. Mu mel ni waxtu yooyu dañoo raxasaat xolam ba mu set wecc. El Hadj yëkkati numéro bu bees boobu jox ko Mariama, ne ko dama bëgg nga toppatool ma xale yi bu baax a baax, ba pare saay soo amee problème mu xaalis rek nga woo ma. Mu dem ba ci taawam bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Aminata, jégalu ko, teg ci dig ko cadeau bu mag pour anniversaire am. Ba nga xamee ne El Hadj yegsi na ci këram, waxtu yooyu mu guddee woon lool, mu ñëw sone lu yàgg a yàgg. Alima nga xam ni waxtu yooyu tëddoon na bu yàgg, mu jóg, xolam tàngoon jër, di yeexantu pour tijji bunt bi. Ci même waxtu yooyu Amath mi ngi woon ci këram, mu ubbi woon benn valise bu màgget bu poussière. Mallette boobu it mu bari woon ay matériel d'espion. Ci la fa génnee benn traceur GPS ak benn micro bu ndaw a ndaw buy nduroog pile ak yeneen outils yi, mu jël ko dugal ko ci saagam bi muy liggéeyee. Ba ñu xëyee ci suba si, Amath teeloon a xëy si. Ba mu duggee ci biir kër gi, mu tàmbalee def liggéeyam. Mu nekkoon di bale jardin bi. Ba mu paree, mu jubali ci cour bi, doon def liggéeyam à la normale, mel ni dara xewul. Ni mu nekkee noonu ci cour bi di raxas piscine bi, Alima fekk ko fa, nuyu ko sax, mu wax ko ne ko Amath, dama bëgg nga bàyyi li ngay def te nga dem raxasal ma sama oto, dama war a génn léegi. Amath tontu ko ci yar ak teggin ne ko amul benn problème, madame. Ci la jëlee benn seau ak benn torchon, jubali direct ci oto bi. Mu sotti woon ndox bi, tàmbalee di def liggéeyam. Ba mu yegsee ci vitre oto bi, mu fexe woon ba ubbi vitre oto bi, làq fa GPS bi mu jëlee woon këram. Mu def ko fi nga xam ne kenn du ko mën a gis. Mu gaawantu tëj vitre boobu, fomp ko ba mu set, dem ci vitre yu nekk ci ginnaaw, fexe ba ubbi benn bi, dugal fa micro bu ndaw bi. Ba mu paree, mu tëj lépp, raxas oto bi ba mu set wecc. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, Alima romb Amath, waxu ko benn yoon jërëjëf, mu dugg ci otoom dem yoonam. Boobu El Hadj mi ngi woon ci kër gi doon xaar ay gan. Ñim doon xaar noonu nekkoon ay gan yu am important. Mu amoon ak ñoom rendez-vous pour benn réunion. Ba nga xamee ne ay midi yooyu jot na, mu amoon ay oto borom xaalis yu doon ñëw ci kër gi benn benn. El Hadj wax Amath ne leen ubbi leen, samay gan lañ. Ba mu defee li ko patron am wax, ay oto yu rafet yu luxe nekkoon di gaare foofu. Ay oto yu luxe nekkoon di dugg di gaare ci parking bi. Ay homme d'affaires, ay borom xaalis nekkoon di dugg ci biir. Ñu ci ëpp doonoon ay Chinois.
Ku ci nekk soloon ay costume yu rafet. Mu meloon ni réunion présidentielle. El Hadj dafa amoon contrat bu mag a mag ak chinois yi. Mu nekkoon contrat bi nga xam ni su ko gañee alalam dina gën a yokk. Amath doon leen indiqué ku ci nekk fi ngay gaare sa oto. Chauffeur bi nga xam ni moo mujjoon a dugg, nga xam ni chinois la, mu amoon jafe-jafe gaare oto bi, xamul lu muy def. Amath ñëw ba ci moom di ko expliquer li mu war a def ci làkk français, wante chinois bi da doon yëngal bopp bi rekk, xamul woon lu muy wax, ndaxte comprendre woon làkk boobu. Ba Amath xamee ni li muy wax noonu déggu ci dara, mu tàmbalee di ko làkk chinois. Mu ni ko dangay tourner sa ndeyjoor soo bañee laal buntu gris bi, soo paree nga gaare fële nga xam ne oto bi dina neex a génnee. Chauffeur bi xulli bët yi, jaaxle woon lool. Mu jaaxle woon ndax Amath nim doon làqee làqam, wante tamit mu def lim ko wax, gaare normal. Ba mu wàccee ci oto bi ba tijjil patron am, ñoom ñaar ñu joxoon Amath loxo di ko sant bu baax a baax. Waa ji nga xam ni moo nekk patron bi nekk ci ginnaaw oto bi wax Amath ne ko: kon yow da ngay làq sama làq? Amath tontu ko ci chinois ne ko damay taqale rek. Waa ji ne ko lu raara ngi nii ci dëkk bi, est-ce que mën naa xam fan nga jàngee lii ni mel? Amath ne ko yàgg na loolu ma jàngee woon ko ci benn club. Ma jàng fa ñett langue yi nga xam ne mooy anglais, français ak chinois. Waa ji yëngal bopp bi ne ko jàmbaar dëgg nga. Mu santaat ko doog a yeggale yoonam ci salle bu yàññ bu rafet bi nga xam ne pour invité dong la woon. El Hadj mi ngi woon foofu taxaw ci fenêtre bi di xool scène bi. Mu fixé woon leen, jaaxle woon lool. Teg ci di wax ci xelam naan Amath yàgg na ak chinois bi fële de, lan lañ mën a war a wax ñoom ñaar? Est-ce que comprendre na li chinois bi di wax? Ba nga xamee ni partenaires yi dugg nañ ci salon bi, ñoom ñëpp ñu toog wër benn table bu mag a mag, tàmbalee seen waxtaan. Wante ci seen biir waxtaan ñoom comprendante wuñu woon, maanaam kenn ci ñoom déggul làkk bi ngay wax sa moroom. Chinois bi fexe ba taqale benn kàddu ci anglais wax ne sa gardien bi day làkk sunu làkk, moom moo jàppale sama chauffeur bi ba mu dugg ci biir kër gi. Mu ni ko soo ko woowee ci réunion bi dina gën a yomb ci ñun, dinañu mën a tekki li ñuy wax lépp. El Hadj xulli bët yi, xawoon a jaaxle, tontu ko ne ko kan ngay wax Amath? Kooku gardien dong la, mënul def loolu. Chinois bi góorgóorlu làqaat ko anglais ne ko waa jooju ndaanaan dëgg la, woo ko rek. El Hadj génn yuuxu turu Amath. Ñu tegaat ci ay xaaju simili yooyu. Amath daw si ba ci El Hadj ne ko patron, yaa ma woo, maa ngi nii. El Hadj ne ko kon yow da ngay làkk chinois? Amath ne ko waaw, maa ngi siy taqale nànk-nànk. El Hadj ne ko kaay toog fii nga tekkil ma lu ñuy wax. Ba mu toogee mu tàmbalee di tekkil El Hadj kàddu yooyu chinois yi di wax, wante tamit El Hadj lim doon wax ci olof, Amath di ko tekkil chinois yi. Mu nekkoon di wax ak ñoom mel ni ku nàmp làkk boobu mu doon làkk. El Hadj jaaxle woon lool ba toogoon benn place fixé ko di ko xool. Ba pare li ko gënoon a jaaxal ci waa jooju mooy dafa amoon confiance ci boppam. Waxtaan bi nga xam ne waroon na jël ay waxtu yu baree bari, mu mujjee woon a jël tuuti ci ay simili. Wax ji setoon wecc, leeroon naññi. Ñaari parti yooyu ku ci nekk kontaanoon lool ci sa moroom. Loolu taxoon ñu signé woon contrat yooyu. Ba nga xamee ne réunion bi pare na ba chinois yi doon dem, ñu ñëwaat ba ci Amath di ko sant bu baax a baax, teg ci ne ko ñu ngi lay dolli sant bu baax a baax ndaxte jàppale nga ñu ci mbir yi, wante tamit di la wax ne dëgg-dëgg ndaanaan nga. Amath doon wokk bopp bi naan leen bàyyi leen li ngeen di wax, waaye dama doon taxale rek. Ba nga xamee ne oto yu luxe yooyu noonu yëpp dem nañ seen yoon, El Hadj ba léegi jaaxle gi mu jaaxle woon ci Amath dañul woon. Yow nan nga def ba dégg chinois? Ak lan ak lan nga may nëbb? Amath tontu El Hadj ne ko déedéet patron, bul wax loolu, c'est que mosoo ma ko laaj moo tax waxuma la ci dara. Mu ne ko chinois maa ngi ko jàngee ci benn club bu nekk Dakar. Làkk boobu laa fa jàng français ak anglais. Li tax ma jàngoon ko pour sama business yi ma doon def la. Lu am important la ci mbir yooyu. Dama amoon ay projet, loolu taxoon ma def ay formation, jàng ñett langue yooyu pour mën a finaalu. El Hadj Diagne yëngal bopp bi ree ne ko yow ku muus nga, wante tamit xam naa ni ku bari pexe nga, wante tamit àdduna noonu la, danga war a xam li nga bëgg, formé wu pour dooni ji dara ëllëg. Vraiment ni ngay doxalee nii neex na ma lool, danga may fàttali sama boobu temps yi ma nekkee jeune. Ba nga xamee ne El Hadj pare na lim koy wax, Amath dellu yeggali liggéeyam. Ci même waxtu yooyu, Alima mi ngi nekkoon ci otoom di dawal. Mu war a gisanteeg faram bi Jo pour waxtaan ak moom ci plan bi mu bëgg a teg. Mu nekkoon di dawal nànk ci tali bi, amoon mbégte lool. Ay fan yu néew moo des pour ma moom alalu El Hadj gi yépp. Ba pare li ma gën a neex ci mbir yi mooy sama jëkkër ju màgget gi nga xam ni moom rek lay bañ a gis ci sama àdduna. Dina génn àdduna abal ma ma dund sama dund gu neex te tranquille. Ba nga xamee ni ay 20 simili yooyu jàll na, Alima gisanteeg Jo, ñoom ñaar ñu toogoon ci biir oto bi di waxtaan. Jo ne ko am naa benn plan bu baax bu ma bëgg ñu teg. Alima puusi ba ci wetam ne ko yow rek laay déglu. Jo ne ko sa jëkkër bii di El Hadj dañ ko bëgg a kocc. Dañuy bàyyi ba suba ba muy dem liggéey ji. Ñu xaar ko ci benn coin bi nga xam ne kenn du fa nekk. Ñu def benn pièce ci benn soxna. Su ñëwee day taxaw ci kanamu oto mel ni dafa am ay problème. Su arrêté otoom génn, ñun bu boobaa lañuy def sunu liggéey. Dinañ kagulewu génn ak sunuy arme. Maanaam dinañ sol ay masque nëbb sunuy kanam. Génn yore ay ngànnaay ñëw ba ci moom teg ko ko. Suñu paree ñu yóbbu ko ci dex gu wet gi nekk sunu ginnaaw. Wàccee ko fa teg ci sànni ko fa dem sunu yoon. Alima amoon mbégte lool di siiñ ba ñi di ree rek tontu ko ne ko loolu noonu dina doon plan bu baax. Te loo ci xamul El Hadj tey la war a signer contrat moom ak chinois yi. Kon xam naa ne instant yi doon nañ ay partenaire. Su dee plan bi suba lañ koy dawal dina ma arranger. Ndaxte après may doon xaalis bi mu yor yépp. Jo ànd ci décision boobu. Ci la ko waxee ne ko kon dafa mel ni maag yow d'accord nañ ci loolu. Kon suba ci suba dinañ def dernière mission boobu. Suñu demee ba nga xam ni doon nga lépp, maag yow ñu bàyyi laaxatu gi di génn ndaxte man sonn naa ci torop. Ñu dund sunu dund te kenn duñu ko yàkkal. Alima ree ko ne ko bul wax dara, loolu noonu yëpp dina ami ji. Wante balaa ñuy xalaat loolu nañu àggale mission boobu ba pare. Ñoom ñaar ba ñu tàggatoowee ba Jo wàcc ci oto bi dem yoonam. Alima di ree di tracé wante tamit di wax ci kaw a kaw naan non man nag am naa doole. Ma fekk El Hadj ci këram. Mu nekkoon ak jabaram Mariama ak ay doomam doon dund ci bànneex. Mariama ma nangu jëkkëram dàq ko ci biti moom ak ay doomam. Dund ak moom ba soxlaatuma ko. Suba laa ko war a faat nangu alalam gépp. Alima nekkoon di rey ca kaw a kaw après mu wax ne su ma paree ci moom ma jublu nag ci kaawu Jo. May wax mu naan ma dañuy jël xaalis bi daw. Su ma paree ci kaawu Jo dinaa la sosal bañ tëj la prison. Waxtu yooyu Amath mi ngi woon ci jardin bi di ko nettoyer. Ba nga xamee ne ay 18 heures yooyu jot na, mu sol saagam préparé ñibbi këram. Ci noonu am benn oto bu klaxonné ci mbedd mi. Ba mu ñëwee di ko xool mu nekkoon Alima. Mu ubbil ko ba pare nuyu ko. Wante ndaw si lijjantiwu ko woon. Dafa façon kanamam romb ko. Amath ba mu tëjee bunt bu mag bu oto yi di jaar, mu jaaree ci bunt bu ndaw bi dem ñibbi këram. Mu sang solu ba rafet toog jàkkaarloog ay écran am, tàmbalee di xool traceur GPS bi mu defoon ci oto Alima. Amath di xool ci ordinateur bi yoon yi mu jaar yépp. Ci la seetloo ne am na benn koñ bi nga xam ni dafa taxaw lu yàgg a yàgg. Mu dugg ci micro bi mu defoon ci oto bi di xool lan la wax foofu. Wante instant yooyu li mu déggoon daf ko jaaxaloon lool. Mu déggoon Zo ak Alima li ñu waxoon lépp, plan bi nga xam ni moom lañ bëgg a dawal ak lépp li nga xam ni waxoon nañ ko ci oto boobu. Amath jaaxle woon, xulli bëti wante tamit tiitoon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan jot na nag ma réagir. Ni muy nekkee di xalaat benn plan pour contrer ñoom Alima. Ci noonu téléphone am sonné. Ki ko doon woo noonu nekkoon jëmm ji nga xam ni daf ko bëggoon a aar, muy El Hadj. Ba ñu waxee téléphone ba pare ba xëy ci suba si, nga xam ne ay 10 heures yooyu jot na. Amath ba mu defaree kër gi ba pare mu toogoon benn place jaaxle woon lool. Li ko jaaxaloon mooy lan moo tax Jo ak Alima defuñu seen plan boobu. Ñu xëyaat ci suba si dara xewul. Bañ ci tegaatee ay yeneen 4 fan yooyu, Amath teeloon a xëy si ci kër gi comme nim ko daan defee. Mu fekk El Hadj ak Alima ci jardin bi. Ba mu ñëwee nuyoo kenn faalewu ko. El Hadj ne ko Amath ak ni ma la joxe woon confiance, lan moo tax nga def lii ni mel? Boobu Alima mu ngi woon ci wet gi, croisé woon les bras façon kanam gi di ko xool xoolu jéppi. Amath ñëw ba ci El Hadj ne ko patron lan moo xew? El Hadj tontu ko ne ko ak fi ma la tegoon, danga ma trahir. Dama la bëggoon lool, jàppee woon la comme sama bopp, ba pare nga def ma lii ni mel. Amath tontu ko ne ko patron ngir Yàlla wax ma lan moo xew. Monsieur Diagne yuuxu ko ne ko yow kay yaa ma ko war a wax. Dama bëgg nga wax ma dëgg gi yépp. Fan nga jóge ak lan nga ma bëggal? Soo defee loolu mun naa am ma bàyyi mu sedd. Wante soo continuer di ma nëbbu sa bopp ma pare ci yow. Amath ni muy demee bay wax noonu Alima sànni ko bagage yim fa installé woon, muy caméra yu ndaw yi ak micro yi. Mu sànniwaale ko GPS bi mu nëbboon ci oto bi ak micro bu ndaw bi ne ko dama bëgg nga wax ma lii fan la jóge, te keroog yow yaa doon raxas sama oto. Ba may yeggee fi may liggéeyee, sama benn xarit ne ma dafa détecté benn traceur ci oto bi.
Si laa ko wax mu seetal ma ko, si la ko gisee. Te yow rek yaay ki laal sama oto semaine bi. Léegi dama bëgg nga expliquer ma. Amath wàccee ay bëtam ci suuf, jaaxle woon. Moom instant yooyu mi ngi mel ni ku tiit, wante yëgulu ko woon sax ci yaramam. Affaire yi mel ni benn scénario film bi mu doon joué. Si la tourné ci El Hadj ne ko: "Patron, dëgg la, man maay ki def loolu, wante dama am samay raison. Soo bëggee mun naa laa expliquer." El Hadj ne ko: "Déedéet, instant yi li ma dégg nii dama see doyal." Amath ne ko: "Patron, bàyyi ma ma wax, ndaxte histoire bi daf laa concerné.